Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen teewlu fii ci Mindiss TV Dakar. Tey nag dañoo ànd ak yéen fas yéene waxtaane ñàkkum kaaraange gi ci réew mi. Umpale wala ni jamono ji siif mi, sàcc mi ak rey mi lëmbe na réew mi ba askan bi kenn nelawatul. Dem na sax ba wóolootuñu seen i dëkkuwaay. Waaye bokk na li gën a yokk seen jaaxle mooy noppi bi ci gouvernement bi noppi, waxu ci benn yoon ngir dalal seen xel. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag tey fii ci Colobane, nga xam ne fii la agression bi, violence bi wulee ñaay. Ñu teewlu seen xalaat.
Ñàkk sécurité gi moom, nguur gi war na cee jóg. Lii moom dafa metti ci ñun, waaw.
Nan dimbale Sénégalais wax ci lii, rey bi lii teguwut fenn. Nañu dimbale état bi fi mu toll nii, lijjantiwul askan wi, lijjantiwuñu Sénégalais. Xam nga lu lijjanti seen politiciens yi lii ñuy def tey jii, rey bi faale wuñ ko, waxuñu, déggoo kenn ku ci wax.
Waaye nag ni askan wi joxe baaraamu tuuma nguur gi, noonu lañu tegee bët takk der ñi, ndax bu ñenn ñi jàppee ne ñi nga def li ñu mën, ñeneen ñi gis ni seen liggéey des na.
Bu fekkee nag police bi police état yi, état bi la ñu wax, wala police population bi ñu wax.
Am nañ taxawaay, li ñu am taxawaay sax moo tax mu demee nii. Bu ñu amutoon taxawaay bon dëkk bi dina lakk. Am nañ taxawaay de.
Taxawuñ ci, buñ ci taxawoon lii du am, buñ ci taxawoon lii du am. Seen bopp lañ fi nekkal.
Bandi yi xam nañ fu ñu nekk, defkat yi police yi ñoo gën a xam fu defkat yi nekk. Bu ñu leen bëggee arrêté, dañ leen arrêté.
Ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, mais liggéey bi xaw naa des tuuti quoi, mais ñu ngi liggéey nag.
Askan wi nag ñu ngi xaar nguur gi àddu ci, ànd seeg takk der ngir ut solution. Jar na sax ñi delloo ci charia, lu ko moy dinañ fajal seen bopp.
Na leen état bi jox moyens yu mat ñu mën a sécuriser nit ñi, parce que wax dëgg fa Yàlla métti na nga liggéey sa alal ba pare ñu nangu ko. Yaa ngi dégg, jam la, boo bañee ñu rey la.
Man de li ma gis daal, xale yu góor yi nekk ci quartier yi ñoo war a jël matuwaay ci quartier yi ci boppam pour ñu sécurité quartier yi ci boppam avant policier yi wala gendarme di ñëw quoi.
Yow imagine li ko xamante ni day liggéey tout le temps, yow nga ñëw jënd benn paaka 100 francs, yóbbu bakkanam, yóbbu alalam yëpp. Mais c'est facile, dafa yomb. Affaire bi leen rek mooy solution bi: ku rey ñu rey la, jeex na.
Mooy affaire bi, Yàlla dafa wax ne ku rey nit nan la rey. Wan nafsu bi nafs wal anfu bil anf wal uznu bil uzn. Ku jam nit nañu xool fa jam-jam bi toll, ñu jam la lu toll noonu. Ku yàq bëtu nit nañu yàq sa bët. Ku rey nit nan la rey. Ku damm bëñu nit nañu damm sa xool fa damm damm ba toll, ñu damm ko. Loolu buñ ko defoon léegi problème bi jeex.
Te nag lii bu ci police mënul dara, ñun population bi ñoo koy régler suñu bopp. Kuñ jàppati ray ko mu dee faqit.